Allo? Duma nangu ñu capturer fi kenn. Birgit Nandite, génneel team MMK bi. Wax naa la loolu. Allo?
Foo nekk?
Ah?
Nekk la.
Yow la kan?
Ma ne foo nekk, foo nekk?
Yow la kan?
Non, foo nekk, dama bëgg xam foo nekk rek.
Yow la kan?
Dama lu may jël, am lu may jël.
Yow la kan? Yow la kan?
Foo nekk ci New York la.
Yow la kan? Da ngeen di def demande, ma jël leen. Suma xale yu jigéen yi rek laay jël, jëluma kan, jëluma benn xale bu jigéen. Jëluma benn xale bu góor, jigéen rek laay jël. Waaye yéen góor ñi du ngeen dégg, jëluma góor. Man musuma koo gis de.
Allo.
Allo.
Oui, sëñ bi.
Waaw.
Oui, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Man ci jàmm, alhamdulillah.
Ah, sant Yàlla. Naka New York nag, mbaa muy neex?
Waaye Kumba, tey nga ma wax dara. Ñëw fi war a laaj ci question di ma laaj New York bu neex bu naqari. Kumba, ak yow ni ngeen di suma xarit jàppandul ci te wàcc ci suuf. Kon yéen a ngi dégg. Léegi nag yéen ñiy góor, yéen a war a mën a xàmmee seen jigéen fan la toll, fan la nekk ak ci lan la nekk ak naka leen koy bégale. Lii bu ko jigéen xàmmeewul, bu ko góor xàmmeewul, du mën a bégal jigéen. Lan moo tax nag man may gën a wax góor ñi ci mbirum sëy, te jigéen moo ëppale, jigéen moo gën a neex la ci sëy, jigéen moo ëpp responsabilité? Waaye góor mooy yàq jigéen. Bu leen fàtte ne jigéen du takk góor. Bu leen fàtte ne jigéen mënta takk góor. Góor mooy takk jigéen. Léegi nag ci biir loolu moo tax ma war leen a xamal yéen góor ñi nan ngeen war a defee. Su ngeen defee noonu, jigéen ñi dañuy bëgg. Gis nga tey am na benn façon laalante bu góor ñi xamul. Am na benn façon laalante boo xam ne xamu leen ko. Mooy laalante boo xam ne sa koy du dugg ci bajo bi. Laalante boobu moo dàq loo mësta gis ci àddina. Mooy jàpp jigéen di ko raay ci kawaru boppam bi, di màcc baatam beek boori noppam yi, màcc ay cuusam, raay yaramam bi, màcc bajoom bi, lekk ko, di yéeg a wàcc te doo arrêté. Maa ngi leen di xamal ci làmmiñu jigéen yi ne lii moo leen dàqal Kooy bu dugg ak a génn. Te sax nag moo ko dàq. Lii moo dàq kooy buy dugg ak a génn, moo dàq laalante. Yaa ngi dégg? Moo dàq lépp. Te Yàlla dogal na jigéen, bépp partie boo gis ci yaramam dafay yëg bànneex. Bépp partie. Nan laa mën a bégalee suma jabar? Lii boo ko xamee, da ngay nekk ci jàmm. Waaye su fekkee xamoo nu ñuy bégalee sa jabar, kon yow doo mën a nekk ci jàmm. Am na nag ñoo xam ne sëy neen ak seen jabar yi ba seen jabar yi am doom ba caatlu, ba seen jabar yi am doom ba caatlu, te ñoom xamuñ lu neex seen jabar ci kaw lal ak li naqari seen jabar ci kaw lal. Ñoom xamuñ ci dara. Ñoom daal dañuy ñëw ubbi dugal, après mu jeex. Xamuñ liy neex seen jabar yi, xamuñ lu leen neexul, xamuñ nuñ leen mën a bégale, xamuñ nuñ leen dul bégale. Loolu ñoom dara leen ci xamut. Léegi nag gis nga laalante, lépp lu manqué, laalante da koy mëtal. Maanaam laalante, xam nga sëy, li jabar war a xaar ci jëkkër ci biir néegi sëy mooy mbëggeel. Lan mooy mbëggeel ci biir sëy? Mooy physiquement ak émotionnellement affection ba ngay am, looloy mbëggeel ci sëy. Ñaareel ba mooy respect dafa war a am ci biir sëy. Lan mooy respecter sa jabar ci biir sëy? Mooy nga valoriser sa xalaatu jabar. Su amee xalaat, bul ne ah kii dof la, amul xalaat, waaye respectel xalaatam, xam ne nit la, jigéen la. Ñeenteel bi lan la? Danga war a wóolu sa jabar. Sa jabar danga ko war a wóolu. Waaye sa jabar wax ba pare nga dem di laaj nit ñi, yaa ngi koy yeblu, yaa ngi koy gàcceel. Sa jabar danga ko war di apprécier. Danga war a apprécier sa jabar. Danga ko war a apprécier. Beneen bi, danga war di communiquer ak sa jabar. Waxtaan bu ubbeeku, ngeen di kaf di ree, mais ngeen sax di waxtaan quoi. Am na ñoo xam ne bu leen seen jëkkër ne dama laa soxla rek, dañuy tiit, dañuy foog ne lu nekk la, parce que miinuñ di waxtaan. Ñoom miinuñ waxtaan. Ñoom bu leen seen jëkkër woowee rek waxtaan, ñu feebar, parce que miinuñ seen jëkkër yi di leen woo waxtaan. Sa jabar war nga ko woo di waxtaan ak moom saa su ne, waaye tam war nga ko wan affection. Affection boobu nag ci biir néegi sëy, physiquement, physically daf ci am important, mooy kattante.
Di ko jege. Sa jabar paakat rek, yenn saa yi ngeen di seetaan télé, ku ne toog sa fauteuil, neexut. Dafa war a toog sa diggante tànk yi wala dugg sa biir yaram di seetaan film. Ay jege wante ak sa jabar dafa bokk ci sëy daal. Muy yëg sa tàngaayu yaram. Xanaa xamoo loolu day dem ba miin la, surtout boo amee benn façon xeetu parfum. Day dem ba fu mu laal, fu mu gis parfum bi, xelam ñëw ci yow. Beneen bi mooy da nga war di partager responsabilité sa jabar ak moom. Bul jël comme am na góor ñoo xam ne dañoo foog ne ñoom joxe dépense loolu rek moo leen war, bu joxe dépense rek pare nañ ci. Déedéet, affaire yi du joxe dépense rek. Da nga war di partager sa responsabilité jabar ak moom. Da ngeen war a contribute equally to family duties. Yes. Tey sang na xale yi, suba mu ngi busy, demal nga sang xale yi. Mais pour lan ngeen jàpp ne jigéen rek a war a sang xale? Li gën a am solo nag moom nandite yi mooy jigéen day nekk di wax nga foog ne dafa bari wax, dafa mën a kaas, dafa nangam nangam. Déedéet, jigéen lu mu wax lu nekk rek am na lu tax mu wax ko. Seen émotion moo bokkut ak bu góor. Mais yéen da ngeen di am jigéen muy wax ngeen foog ne dafa bari wax, ngeen ne non, kii dafa bari wax. Ah ah, du noonu. Jigéen émotion dafa doy waar. Faaw ngeen sóoraale loolu. Waaye su leen mënut a comprendre jigéen ñi, bu ñu waxee tuuti ngeen ne yéen da ngeen bëri wax, ah yow moom da ngay kaas di kebetu rek, yow nangam. Déedéet, du demee noonu. Patient. Faaw ngeen patience ak ñoom, def ndànk. Bokk na ci respecté jigéen, muy wax dara nga foog ne kii waxi dof, li muy wax dara ñoru ci, mais nga déglu ko ak respect, xoromal ko, na ko ah, xam nga jigéen mën na ñëw laa yow bébé, seetaan nga théâtre bi Adja moom de yow. Non, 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 théâtre scénario la, dañ ko def comme dund. Dund boobu mu doon seetaan moom la traduire comme dund boppam, moo tax mu ñor ko, mu ciy waxtaan ak yow. Mais bul ko soofantal, foog ne théâtre la rek noonu nii. Yow moom da nga réew, yow da nga am jot. Théâtre lii yëfi jigéen la, yëfi jigéen amu fi ak yëfi góor, yëfi nit moo fi am. Yaa yëfi nit la. Fépp fu góor manqué la, jigéen mët na fa, fu jigéen mët, góor manqué la na fa. Donc yëfi nit la. Mais day ñëw wax la théâtre nga jàpp ko di ko xas. Xanaa xamoo jigéen day, maanaam bu la bëggee day bëgg di dégg sa kàddu, day ñëw indil la débat bu amul benn njëriñ. Wallaay débat bi ñorut ko, na ngay wax mu lay dégg rek. Ndeysaan, dañoo mën a bëgg. Léegi nag ci biir loolu ñoom ci la ñuy ñëwee, ci biir loolu ci la ñuy ñëwee di waxtaan ak yow pour yow nga wax. Léegi nag bu fekkee ne ñoom yow leen bëgg, sa wax moo leen neex, nga xañ leen ko ngir lan? Danga bëgg wax farata. Farata danga koy wax ak sa liggéeyekaay, ñoom nga séqal farata. Kii moo lay def taati neen guddi, mooy màcc sa koy ci bajom bi ngay daanoo, donc foofu moroom amu fa, kilifa amu fa, moroom a fa am. Léegi nag Léegi nag ci relation yooyu ngeen war a jaare pour régler lu bari.
Léegi Awa Lamin, nuyu naa la, suma sista bu baax, nit ku baax nga. I really appreciate you. Thank you so much. Ngeen sóoraale seen bopp. Ci mbir yi nu mu demee nii, taxaw seen bopp. Léegi nag, yéen ñi nga xam ne yéen a doon am jaaxle ci seen jëkkër yi, loolu bum leen dalati, da ngeen di dem jëndal leen àndalaa buri. Bu ngeen leen ko jëndalee, wax leen ko rek, ñu dem jëndi ko, kër gi neex. Àndalaa buri, mun naa leen a jox numéro bi, ngeen woote jëndi. Bu ngeen wootee jëndi rek mu neex. Mooy numéro àndalaa buri, 372 96 96 mooy numéro àndalaa buri. 372 96 96 mooy àndalaa buri. Incha Allah, jërë ngeen jëf. Maa ngi nii tëdd ci lal bi, dinañu déggantewaat incha Allah. Alphonso Davies, dinaa la jël beneen yoon. Aïssata nag, bul tax ma bloqué la nag. Ah, yow tamit bul tax ma bloqué la. Demal na li yow xamuloo ma, bëgguma wax loolu amul. Site bi beneen semaine rek dina pare.
Lijjanteetul loolu.